Ay foo ki caaxaan. Man nee naa contre ma ñu préparer ay sketch ci koor gi, di ko jàllale ci télé bi, mais na doon yuy jàngale bokk. Waaye sketch yoo xam ne mag muy sàcc di naan ci bëccëgu weeru koor, mag muy julli di fo, mag mu woor di doxaan, ngeen baal ma ci baat bi ndax damaa bëgg lépp leer, yaakaar ju tas, ku dem bay waaj a ndogu sa yaakaar tas, biddant defar xadd biddant sa yaakaar tas, yooyu donc lañ nar a joué. Waaye jaru ko nag. Nan nañ joué ay sketch ga, mais na doon luy jàngale. Yëpp mbokk yi, bokk na ci ñun Sénégal li nga xam ne war nañ koo changer ci suñu jikko, war nañ koo changer ci suñu doxalin, mooy ni ñuy gàttandoo weeru koor baaxul, wala boog ñi ci ëpp, boog du ñëpp, waaye ñi ci ëpp ni ñuy gàttandoo weeru koor baaxul. Koor buñ ko waxee ci lislaam, xam nga koor ci arab mooy as-sawmu. As-sawmu nag ci baatu arab, laataa lislaam di ñëw, arab daan na ko jëfandikoo, tuddee ko koor. Arab bu njëkk bu la masaan wax ne damaa woor, mooy man damaa jàpp sama ñaamur, du ma wax ak kenn, du ma jëflante ak kenn. Inni saaimun, bu la waxee inni saaimun rek mooy man tey damaa jàpp sama ñaamur, bokkuma ci seen débat, waaw, du ma wax ak kenn, du ma jëflante ak kenn. Daloon na sayidatuna Maryama, yaayu yonent Yàlla Isa alayhi salaam, ba ko Yàlla nattoo lam ko nattoo te doon ci feeñal kéemtaanam, mbokk yépp jaaxle naan ko yow sëru Aaruna, lii musuñ koo xam ci sa famille, musu sa baay ku baax la, sa yaay ku baax la, nga ñëw indi li ñu ëmb buñ xamut kuy baayam. Dang ñu wax nag tey kuy baayam. Lu mu leen wax? Inni nazartu li rahmani sawman falan ukallima al yawma insiya, ci suuratu Mariam aaya 26. Daf ne leen man tey dama woor, comme damaa woor nag du ma wax ak kenn. Li muy def rek mooy junju leen, ndax bañ ko waxee nag danga ñu wax ko jur doom ji, mu joxañ leen xale bi, xale bi wax ak ñoom tontu leen, mais moom mu ne damaa woor. Koor googu du ñàkk a lekk ak naan, mais jàpp sa bopp la. Ba léegi bu dee ci sharia daanaka amul wuute. Li ko amul wuute rek mooy ni ngay jàppee sa bopp ci sa làmmiñ, noonu ngay jàppee sa bopp ci mboolemi cër, sa cër yépp ay woor. Fii fee da nga jàppoon sa bopp, jàpp sa ñaamur, bokkoo ci dara, doo wax ak kenn, mais du la tee lekk, du la tee naan. Mais bu dee ci koor nag moom, bu dee ci sharia nag moom, mooy nga jàpp sa bopp ci bépp bànneexu biir, maanaam lekk ak naan, jàpp sa bopp ci bànneexu pëy, maanaam awra, doo sëy, doo def luy nuroog sëy wala boog luy yee bànneex, ak lépp wuuteeg lépp loo xam ne bànneex la, muy bànneexu bakkan ci mbooleem bëccëg bi. Maanaam jàpp sa bopp yi fas ci yéene jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ci bañ a lekk, jaamu Yàlla ci bañ a naan, jaamu Yàlla bañ a jaxasoog jigéen ñi, jaamu Yàlla fexe ba lépp loo xam ne mooy luy dog koor, li ko tàmbalee ci fajar ba jant yi so, loolu mooy koor ci lislaam. Kon nga gis ci ne lislaam bu ne la wooral, waxu la bàyyi lekk bàyyi naan rek, mais wooral bul wax lu ñaaw, téyel sa làmmiñ ci wax lu ñaaw ak dugg lu sa yoon nekkul, bul jëw, bul fen, bul rambaaj, lépp loo xam ne gàkk-gàkku làmmiñ la, loo xam ne bu ko nit koy waxee ñu ne li nga wax baaxul, tuddee ko rambaaj wala fen wala jëw wala lu ñu ko mën a tuddee, mais làmmiñ ñu koy wax muy lu ñaaw, wooral ci sa làmmiñ wi bu ko def. Lépp loo xam ne lu ñuy déglu la, te nekkul lu dagan, nga wooral say nopp ne man duma ko déglu. Lépp loo xam ne lu ñuy xool la te ab jullit waru koo xool, nga wooral say bët bañ koo xool. Lépp loo xam ne lu ñuy laal la te waroo koo laal, nga wooral say loxo. Kon sa cër yépp a war a woor. Ni sa biir di wooree ci lekk ak naan, nun la sa cër yépp war a wooree. Loolu mooy koor ci sharia. Koor moomu nag ñi ngi ko farataal ci ummatu sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, comme ni nga xam ne nun lañ ko farataalee woon ci xeet yi ko jiitu woon.
Ndax koor amoon na avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee nag, ci la nekk ponk ci lislaam, te loolu danaa ci ñëw. Yàlla wax ci Alquran ne: yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Est-ce que déglul aaya bi? Aaya bi nga xam ne ci la Yàlla wàccee koor, daf ne: ay yonent bi, wala boog ay yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xawaidul imaan yépp mat, yéen ñi nga xam ne bokk ngeen ci daayiratul imaan boobu, farataal nañ ci yéen koor, farataal nañ ci yéen koor comme niñ ko farataale woon ci ñi leen jiitu woon. Kon ndeke teguñ leen loo xam ne teguñ ko woon ñi leen jiitu woon. Farataal nañ ci yéen koor comme niñ ko farataalan ci ni ñi leen jiitu woon. Mu mel dañ ne ko waa koor gi pour lan? Mu ne laalakum tattaquun, ngir ngeen am ragal Yàlla. Gis nga, premièrement li nga xam ne koor ñëw na ko indaale ko rek mooy koor dafa indi sëriñ bu ñuy wax taqwallaahi, buy dem daf la koy bàyyee, te loolu dina feeñ ci biir waxtaan wi incha allahu taala. Loolu mi ngi amoon bésu altine, maanaam aay bi bi muy wàcc bésu altine la woon ci weer wi di weeru Shaabaan. Kañ bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee jógee Màkka dem Madinatul Munawara ba am fa 2 at. Xoolal kon ndeke lislaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam commencé naa woote 12 at te koor wàccul, ndax 10 at def na ko Màkka, door di gàddaay dem Madina. Gannaaw bi ko Yàlla yónnee, 10 at def na ko Màkka ci nubuwa gi, jógoo fa gàddaay dem Madinatul Munawwara, am fa 2 at, koor door di wàcc. Kon li ma la doon wax bi ñuy waxtaane julli, maanaam mboolem ibaadaat yi, boo xoolee jumtuwaay la pour nit ki am qalbun salim, waaw, ngir nit ki am xol bu sell, ngir nit ki am taqwallahi. Julli tanha anil fahshaai wal munkar, koor gi laallakum tattaquun, ngir dafa ñëw pour defar sa xol ngir nga am ragal Yàlla.